Waa district Sangalkam, ñoo ngi leen di nuyu, ku nekk ci turam ak santam. Man la madame Ndiaye, nekk responsable éducation information pour la santé. Donc teew fi tey rek ngir waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moom la ñuy wax Octobre rose. Donc Octobre rose nag, bu ñu ko déggee, mooy lépp loo xamante ni jéego yooyu nit ñi di def ngir mën a xeex ak li ñuy wax cancer du col de l'utérus wala cancer du sein. Donc ñu jagleel ko jigéen ñi. District nag Sangalkam moom itam nekk ci tànk yooyu, ni ko Sénégal njaay yëpp di ko defee, di organiser mois d'octobre ay journée de dépistage du cancer du col. Donc ñu fas yéene ko def fii, lancement bi samedi bii di ñëw, le 16 octobre incha Allah. Buñ ci jógee, poste de santé yi nga xamante ni yëpp ci district bi lañ bokk, te bokk ci quatre communes yi, muy commune u Bambilor, commune u Tivaouane Peulh, commune u Jaxaay ak commune u Sangalkam. Waaw, Sangalkam nee nañu lancement bi la ñuy def. Donc ñetti communes yooyu yëpp, bu ñu ci jógee, ñoom it ku ci nekk, poste bu nekk di nga organiser sa bés ngir ñu mën a jàppale jigéen ñi. Donc ñu ciy woo ñëpp, képp koo xamante ne rek dégg nga message bi, nga jàllale ko ngir samedi incha Allah fii ci centre de santé bi ñu ngi leen di xaar. Sage femme yëpp a ngi fi nar ñoo jàppale ngir ñu dimbali jigéen ñi. Leneen li si topp tam, li ñu loo xamante ni mëbët nañ ko te sox bëggoon ko torop, mooy xale yi nga xamante ni dañu am 9 at bu 15 at, ñu indi leen ci wàllu prévention bi ngir ñu mën leen a defal li ñuy wax vaccination contre le HPV. Vraiment daal, message yooyu la ñu amoon, bëggoon koo lancer à l'endroit vraiment de la population de Sangalkam, mais aussi du district de Sangalkam. Donc dinaa leen bàyyi itam ak sage-femme yi, ñoom ñu gën cee xuus, gën leen a expliquer li nga xamante ni mooy objectifu journée yooyu. Jaajëf.
Population Sangalkam, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Soukeyna Niang, ñu koy wax madame Dieye, di sage-femme ci district sanitaire de Sangalkam, nekk ci poste santé bu Kounoune. Waa tey dañu ñëwoon doon wax ci jàngoro bi ñuy wax cancer. Cancer bi ci wàllum jigéen, muy cancer du col, di cancer du sein ci ween. Léegi bu ñu jëlee ci cancer bi ci wàllum jigéen, cancer du sein bi mooy bi amee ci ween bi, mooy gën a mooy numéro 1 bi rey ci jigéen ñi. Boo jëlee tamit ci cancer bu jëm ci wàllu butitu njurukaay bi tamit, mooy jël deuxième place bi di rey ci jigéen. Dañu gis ne li muy faagaagal ci jigéen ñi, di leen lor, dafa bëri ci àdduna bi. Dañu wax Sénégal rek, mais ci àdduna bi. Te tamit faj bi dafa cher te dafa metti, du ñëpp a ko mën. Léegi moo tax weer bi, octobre bi, dañ ko jagleel octobre, nañuy wax octobre rose. Rose boo ko jéggee ci jigéen la, wàllum jigéen la, àdduna gi yëpp. Mais fii dañoo jël ci district Sangalkam le 16 incha Allahu rabbi, fii ci district bi, centre de santé bu Sangalkam ñooy def lancement bi, def tijjite bi. Après yeneen poste yi, ku nekk am nga sa bés boo koy def. Boo leen ñëwee, dinañ leen defal dépistage cancer du sein bi, mooy cancer ween bi, ñu wan leen noo leen koy defee, même boo leen nekkee seen kër, noo leen ko war a defee, ak ñu dépister leen ci butitu njurukaay bi, ñu xool ndax doomu jàngoro bi nekkul foofu. En même temps tamit, xale yi nga xamante ne am nañ 9 at jëm 15 at, ñoom tamit bu ñu ñëwee dinañ leen piqûre ba xamante ne mooy tax du ñu mën a, moo leen di aar ci doomu jàngoro cancer boobu. Léegi ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp, sama mbokku jigéen ñi, ku mën a ñëw na nga ñëw. Ngóor ñi tamit, ku mën a andi sa soxna wala sa doom, ñoom ñëpp ñu dépisté wu, ngeen jàllale message bi ñu ñëw, parce que dañu gis ne cancer li muy rey ci àdduna bi dafa metti, te jigéen moom mooy base, te bu amulee wér-gu-yaram rek, maanaam société bi day lor. Loolu laa am lu ma leen doon passé.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk ci turam ak santam. Man maa ngi tudd madame Ndione Ndeye Yande Ndiaye, nekk superviseur des soins de santé primaire fii ci district sanitaire bu Sangalkam. Tey nag dañ doon waxtaan ak yéen ci wàllu cancer. Comme sama naataangoo yi jiitu niñ ko waxee, cancer dafa nekk feebar boo xam ne dafa sonal jigéen ñi, muy cancer du sein bi jàpp ween bi ak cancer du col de l'utérus bi jàpp bëttu njurukaay bi. Léegi nag, comme octobre lañ wax, octobre dafa nekk weeru jigéen ñi, mu nekk weer bi ñu jagleel xeexum cancer. Certes yeneen weer yëpp dañ koy xeex, mais bii dafa raw. Léegi ñuy organiser ay activités, ay journée de dépistage fii ci district bi. Centre de santé moom mooy def journée de lancement le 16 incha Allah. Ñuy ñaax suñu jigéen ñëpp ñu ñëw incha Allah, comme ça journée bi nekk une réussite, ku nekk mën ci gis sa bopp, parce que dépistage bi ce sera gratuit, amul fay dara. Léegi ak bu ñu jugee ci loolu, poste de santé yi nekk ci communes yi ñëpp dañuy organiser.
Mën naa ñëw ci date yi. Niague mu ngi organiser le 14, Niakoulrab le 15, Kounoune le 17, Tawfekh le 22, Tivaouane Peulh le 23, Bambilor le 27, Apix le 20, Bambilor le 26, Apix 27, Kër Ndiaye Lo 29, Jaxaay le 30. Lépp pour rek xeex lépp ndeete bi nga xam ne mooy jóge ci cancer. Di ñaax jigéen ñi ñëpp ñu ñëw, incha Allah, en masse, ñu ñëw dépisté wu. Buñ jógee ci loolu aussi, bëgg nañ ci boole HPV vaccination bi. Vaccination bi moom la ñuy defal xale yi am 9 ba 15 ans, jigéen ñi am 9 ba 15 ans, ñëpp dañ leen di vacciner pour mën leen a aar ci feebaru cancer. Waaw, léegi nag ñu ngi ñaax ñëpp, képp ku dégg oote bi moom mooy sa convocation, te nga jàllale ko tamit ci jigéen ñi, mbootaay yeeg ñëpp, comme ça ñëpp mën a ñëw, incha Allah. Merci, loolu laa amoon lu may jàllale, jërëjëf.